Armeer yaa ngi nii, lii foo fii denc nit? Fan nga siy denc nit? Nañ ñu dimbali rek ba ndox mi bu mu dugg ci sunu extension bi nga xam ne moom la ñu am.
Lii ci ab dëkk. Même bu dul ay sëkk, ab dëkk.
Armeer yi, voilà, bi ngeen ñëwoon.
Ab dëkk bu ay nit
mu ngi nii. Nañ ñu dimbali rek. As Mbengue, jërëjëf, moo ma envoyé vidéo bi.
Dégg nañ la ni.
Nekk ci mairie ouest.
Ma ne ko dégg nañ la.
Ayca, ñu koy door wax yéen a kaay groupe des médias, nomination yi nga xam ne ay ministre lañ, ay DG wala ay directeur, moo xam PCA yi, dafa mel ni nag mbirum récompense, maanaam mbaxuus daf ca am. Mbaxuus daf ca am ci li nga xam ne mooy nomination yi, ndax dafa am ay ministres yu nga xam ne nii dañu leen dàqoon, jële leen ci gouvernement bi, tey andiwaat nañu leen en catastrophe. Maanaam fii réew mi toll wala fii politique bi toll, fii njiitu réew mi toll, daf leen yittewoowaat tax mu andiwaat leen. Bu loolu weesoo, Macky Sall dafa mel ni kon fëgg jaay rek la andiwaat, bëgg see def lu bees, maanaam jënd fëgg jaay, bëgg see def lu bees. Xam nga ne loolu dafa doy waar. Ñu ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy yenn ci ña nga xam ne ay responsable politique lañ woon, ñu tëjoon seen gémmiñ, jële leen fi, tey ji andiwaat nañu leen. Maanaam fëgg jaay ga woon andiwaat nañu ko. Président Macky Sall, yaakaar naa ne ñëpp jàpp nañ ko, kenn mënul def ci lu màgget, maanaam tabax ci lu bees. Yéenekaay bi ñëw ci maître Moussa Bocar Thiam. Xam ngeen ne tey ji démb mi ngi woon ci sunuy locaux fii ci groupe des médias, doon ñu seet si nemmeeku. Moom nag rafetlu na liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko fiy def ci wàllum professionnalisme nga xam ne bàkke nañu ko ci sunu liggéey. Yéenekaay bi tamit ñëw na ci contrôle bi nga xam ne dañ koy dafa xaw a ñàkk ci tali bi. Nee nañ yenn saa yi nag moom mooy sooke l'accident yu bari yi ñu nemmeeku. Ñu jàll ci Le Vrai Journal. Siré Dia, Bibi Baldé, Mamadou Diaité, ay profil politique yu nga xam ne nii soo moytuwul ñoom ñooy yàq kër gi di poste. Ndax nag élué nga teg fi ka nga xam ne nii neexul ba neex, waaye ab profilam méngoo nax kër gi. Dañ fi andi benn politique, ay récompense politique, neexal ñu tax ñu jël la teg la ci poste bi, nga doxalee nu mu la neexee, yàq kër gi ak clientèle politique bi ngay jéem a casé.
Waa ji jayite moom nan la ci bokkee tamit? Xanaa du moom dañ koy doog a tab.
Kii dañ koy doog a tab.
Waaw.
Le Vrai Journal boole na ko ci. Peut-être niñ ko tabbee dafa bokk ci récompense yi, maanaam da nga xam ne dañ leen neexal ndax dañoo liggéey. En tout cas, Le Vrai Journal.
Waa këram de bañ koy tabb bay lire communiqué bi conseil des ministres bi. Vidéo boobu moom.
Ña nga toog di tag.
Waroon na ko bañ a mën a jàllale.
Ña nga doon tàcc.
Ah déet, ñoom kay wayal nañ ko sax, moom kay dafa toog moom ci fauteuil bi kay, ñi ko wër ñëpp di ko wayal, di ko tagg. Alors que buñ la dénkee tey poste.
Mooy comme ko doon wax, ñun ñoo doon sédd waaye tey ñu ñu doon sédd waaye tey ñooy séddaat.
Am na loo xamee ne day rafetul.
Généraux yax magistrat yi dafa mel ni ñoom it fu mu nekk.
Njëkkeewu ko fi waaye dafa rafetul.
Ñu ngi koy xaar.
Njëkkeewu ko fi de.
Buñ ko vidéo.
Yow ñu jël lu mel ni poste nga xamee ni mu ngi ci ay difficultés. depuis ñaata te yaakaar naa Buñ la fa tegee.
Vraiment, am na poste yoo xam ne bu ñu la fa tegee da nga war a tiit, boo tëddee doo nelaw. Da nga war a tiit, boo tëddee waroo nelaw. Walf Quotidien dafa ñëw ci ña nga xam ne démb ñoo yoroon kàddu gi doon défendre kii di président Macky Sall, tey jii kenn déggatu leen.
Doo nelaw ba
Xoolal ki nga xam ne mooy Moustapha Cissé Lo, daanaka kenn déggatu ko, ani fu mu nekk. Ki nga xam ne mooy Mor Ngom, Benoît Sambou ak nag jàngalekat bi nu mu tudd ci waaye Mamadou Fofana, Youssou Touré. Ñoom ñu ni kenn déggatu leen, nit ñi di laaj ani fu ñu nekk, ndax nag gaa ñu déggatuñu leen benn yoon. Ñu dem ci Vox Populi. Gannaaw nag après le téléphone et le logement, l'État fu mu nekk nii la mu teg bët moo di oto yi, ndax fu mu nekk dafa jàpp ne jëndum oto yi metti na lool te diis na ci nguurug Sénégal. Décision bu mu jël moo di louer ay oto dugal ko ci administration bi. En tout cas président Macky Sall dogal boobu la jël. Ñu bëri di yaakaar est-ce que location bi du gën a cher, parce que nag dana doy waar. Macky apérise à tout va. Dafa mel ni kon direction yi nga xam ne wala nomination yi bees yi nga xam ne moom la ñu def, boo seetee ba si biir waa APR rek ñoom ñoo ca nekk, ñoom la ñu tabb, amul kenn ku nga xam ne bokkoo ci Benn Bokk Yaakaar ñu maanaam te jotoo sa wàll jëm ci poste yu bees yi nga xam ne moom moo jote génn gum. Keneen rek ku nga xam ne bokkoo ci Benn Bokk Yaakaar moom gisaguñ ñu dugal la si. Ñi ñu bees ñii ñëpp, c'est parce que ci biir Benn Bokk Yaakaar la ñu ne séddale bukki. Yéen kaay bi noonu la ko jàppee. Sud Quotidien dafa ñëw ci budget Sénégal, yokkute bi ak impact yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku. Dañu gis ne budget bi dafa war a feeñ ci gaf ak góorgóorlu bi. Bu ñu waxee yokku na, yokku na, yokku na te yokkuwul ci gaf ak góorgóorlu yi, wax fa dëgg neex Yàlla.
Déet, Air Sénégal ma ci suuf.
Ah.
Air Sénégal ma ci
Air Sénégal ma nga xam ne mu ngay nërmeelu. Yéenekaay bi dikk na ci, nee na soo moytuwul ci nërmeelu jëm, maanaam crash. Crash bi nag du daanu, mais crash ba nga xam ne moo di L'inévitable crash, maanaam fa mu jëm mënta ñàkk.
L'inévitable kay la.
Air Sénégal moom bee boo mu xam ne rek décoller dana jafe, bee boo rek mu toog ci suuf ba kër baa ñuy lijjanti ay dossier am. Yéenekaay bi foofu la dikk. Le bilan de l'accident survenu sur l'axe Linguère Matam, yéenekaay bi dikk na si ñetti ñoo si ñàkk seen ak bakken. Ak nag ñu jàll ci Réew mi Quotidien. Dafa mel ni kon sunu takk der yi fu mu nekk nii ñoo nekk si donkaasu gi.
Kii nga xam ne moom mooy colonel Souleymane Condé, nga xam ne moom la ñu def général, moom Réew mi quotidien nee na monté de moom la defoon homme de l'année 2021. Achat de voiture de fonction, président Macky Sall nee na fu mu nekk nii jënd bi dafay dakk, donc dañuy louer, dañuy mujjee louer ay oto. Waaw, dañuy mujjee louer ay oto au lieu ñu bàyyi jënd bi. Maanaam est-ce que location bi gënul cher? Location bi du gën a cher.
Mais loolu de xanaa duufal gafaga ñenn ñi la.
Loué.
Et puis ñan la ñuy louer?
Waaw, ñenn ñi.
Ñan ñoo ñoom ñooy ñan la ñuy dem louer si ñoom?
Attends, je rêve ou pas?
Si ñan la ñuy dem di louer ji oto?
Dëgg la de.
Loué.
Louer oto.
Man tiit sax.
Mais si ñan la ñuy louer ji? Loolu itam point d'interrogation li yéen kaay bi dikk na ci. L'Observateur, Assemblée nationale tey jii nag la ñuy ubbi li nga xam ne mooy session unique bi, année parlementaire bi nan lay demee. Yéen kaay bi en tout cas dikk na ca, te nag am na point d'interrogation yu bari yu nga xam ne nii gaa ñi daal bàyyi nañ ci xel. Nee nañ mbirum gestion de l'État, maanaam jël sa njaboot yow président bi dugal ko ci nguur gi duguleet, ndax dare ko ci Senghor ba ci Abdou Diouf, jaare ko ci Abdoulaye Wade, tey ji si président Macky Sall, ku dikk rek saa su ne da ngay jël sa njaboot def ca. L'Indépendant moom moo génne foofu. Libération mooy li nga doon wax sànq, mbirum volet bi. Anta Seck mi de moom mi ngi doon volet ca salon, fa la doon jaayee volet ba. Donc moom it teg nañu ko loxo. Laas, waaw, moom salon la ubbi rek, moom fu ñi di lette fii moom mu ngay volet. L'As quotidien dafa ñëw ci ñi nga xam ne dañoo am jàngoroy cancer ak nag seen nañu niñ leen ko annoncé, ñi nga xam ne moom la ñu dalloo feebar bi. Yéenekaay bi dikk na ci. Maam Kumba nee na moom bi ñu ko waxee feebar bi si la àddunaam tukki. Fatou Cissé moom bañ ko waxee da nga am cancer, lu mu toll si 3 millions dugal na ko si ba fii France daal di xëddeen. Aéroport bu Diass nag jàppale na ko ñetti si ay agent yu 2AS 2A 2AS si boppam, ñoom ci bopp dañ leen teg loxo ndax dañoo sàcc ñeenti iPhone 14. Waaw, trois agents yu nekk foofu noonu dañoo sàcc iPhone 14, moo tax ñu téye leen. Air Sénégal bi nga doon wax sànq ak échec bi nga xam ne moom moo ci am, yéenekaay bi dikk na ci Abdoul Mbaye, Mimi Touré, Hadjibou Soumaré, Souleymane Dende. Ñoom gannaaw nag ba ñu génnee, ba ñu nekkee, ba ñu leen jëlee ci poste premier ministre, seen ak doxalin. Yéenekaay bi dikk na ci également El Hadj Ahmed Aïdara la mu def ca njàngama foofee sa Géejawaay. Ñu jeexalee kon nag ci Macky Sall ba nga xam ne nee na oto yi léegi oto, maanaam véhicule de fonction yi dañuy loué ji, dootuñu jënd. Donc nag ndax jàpp na ne jënd mi cher na lool te Sénégal antanatu ko, donc nañu dem di loué ji. Xam naa ne buñ loué, kuñ ko jox, buñ la wàccee après da nga koy delloo.
Waaw, loolu moom nu mu tudd.
Dañuy loué. Alors ñu jeexalee, yaakaar naa ne takk jóg Direct News ak nag sunu mbokk yi ñu ngi leen di xaarandi sa xel kom. Yaakaar naa ne guub mi tey dañu koy tàmbali. Góob la ñu wax wala góob? Ah Waaw, comme te bay nañ ba noppi, yaakaar naa ne góob gee ci des.
waaw.
Woo nañ taalibe yi nag takk jóg ndigal jëfe ngir ñu dem foofee sa xel kom mën a rek dañ ko daan defee at mu jot, bay si seen ak waar, ndax bu sëñ bi wootee rek na ñëpp dem nag jàpp ci li nga xam ne moom mooy góob mi. Jeexalee Oja mi nga xam ne dikk na ci ka toog ne kan la nga ne Birahim kay toog ne ci table ji war di reporter.
Bara Ndiaye.
Ah, Bara Ndiaye moo nekk ne léegi moom nekkatul analyste, nekkul chroniqueur, léegi moom ci wàllu football, waxul football, football place moom loolu lay def léegi. Dañu gis ki nga xam ne moom mooy ministre bi moo nekk na le toog ci tribune bi. Ci gradin yi.
Borom jumbax bi kan la?
Kii nii.
Waaw.
Ah, sëñ ma wax.
Mame Mbaye Ndiaye.
Mame Mbaye Niang.
Waaw, moo joxe
Mame Mbaye moo joxe
ministre de la culture.
À la place de Yankhoba.
Non, ministre du tourisme.
Du tourisme, dama juum.
Waaw.
Moom moo ko jox sunu gaynde beach soccer yi nga xam ne dañu war a participer ci CAN yi. Ñoom nag saa su ne buñ demee moom si gil ñi.
Kon Yankhoba nekk na la ca podium.
waa beach soccer. Moo ngi noonu toog Ñoom yegg nañu Qatar.
ne Qatar. Ñoo nekkoon Qatar.
Ah ok, ñoom ñu ngi Qatar, dañoo jiitu.
Xaw ma nag ñibbisi nañ de, waaye dañoo demoon nañu.
Mame Mbaye Niang la dénkoon drapeau bi ngir ñu jox ko sunu gaynde yi. Ndam rek lañ leen, ñoom yàgg ngeen ñu bëggal sax, donc ñu ngi xaaraan ndam ci ñoom waa beach soccer.
Tey la anniversaire.
Footballu tefes gi.
Ah bon?
Waaw.
Bougane tey, waaw, nga dëgg, tey la anniversaire.
Waaw, bàyyi leen ba ñuy jeexal.
Da koy bañ a dugal ci
sama début journal ba fin bi moom du ma fi wax joyeux anniversaire ak directeur la dal RTS du ma dal jox ma ma titré ba ma ca fin ba nag.
Booy tëj, booy yëkkati.
Anniversaire ba doyal.
Ñëw.
Ah, bu ñu demee tës.
Dugalee ma ma titré.
Dikkati.
Na dëgg-dëgg ganaar masta bàyyi kii bojj topp ki góobi woon. Tribune yéene kaay ne président Macky Sall day bu amee nu mu doxalin faaw ñu wax ko, ndax nag bu ronxee ñenn ñi jàpp ni ñàkkub compétence moo ko waral. Tey ñu gis ne ma ngi leen di roofaat ndànk ndànk, coow day daal di juddu ci réew mi. Yéene kaay des média bi ne ma moom président Macky Sall ay ministre ak i directeur généraux yoo xam ne daf leen génni woon beddi leen, moom la jàppaat di leen recycler. Yéene kaay bi ne ma éternel recommencement de la Sénégal nekkee saa si tembe, ay ministre yoo xam ne dàqoon na leen moom Sall ngaari lam tooro woo leen nag ci catastrophe mar day taali. Moom président Macky Sall nag bëgg a joyanti réewum Sénégal, bato boo xam ne capitaine ya ca nekkoon baaxuñu, mënuñu, muy suux. Moom président Macky Sall dàqi capitaine yooyee, bato ba di gën di suux. Moom président Macky Sall woowaat capitaine yooyee ngir ñu joyanti bato bi, mbaa bato bi moom du gën suux. Tribune ne ma ñamu dàqoon jaaral leen ci buntu ba ñëpp gis seenu dàq, yootal na leen ndànk dugal ci fenêtre andiwaat ci biir gouvernement gi. Moom Macky Sall ak doxalin gi ña fi nekkoon ñoo fi nekk, ngeen xamee ko noonu. Amul genn ak coppite goo xam ni président Macky Sall def na ko ci boppam réewum Sénégal ci ñi ñu jiit. Critique yéene kaay xëy sampub laaj, mbaadu Racine Talla nag dafa nar a jógee RTS. En tout cas kër gu mag moom ma nga ca of nag. Yéene kaay bi ne ma waa APR daal di wàccu ba maar de taali Amadou Ba. Le Témoin yéene kaay ne président Macky Sall waa APR ñoo dee ci xol bi. Société nationale yi nga xam ni fan yëpp mi ngi ciy tabb, moom Sall ngaari waa APR la ciy teg. Ñetti ayo ba sa ngi nii, conseil des ministres après conseil des ministres, moom président de la République di recycler wala di jël nag ay responsable APR di leen def PCA wala mu leen di def ay directeur. Laaj ba mooy mbaadu président Macky Sall moom ñetteel bi mandat lay waajal. Le mandat yéene kaay ne en tout cas xelan cay teey de, ku yóbbul nag bàyyi xel waajtaayu président Macky Sall mii, ndax Mame Mbaye Niang, Cheikh Kanté, Abdoulaye Seydou Sow ak ñeneen ci parti bi ña ngay sàkku moom président Macky Sall mu wutaat beneen mandat bu 5 at mar day taali. Le Quotidien ne ma en tout cas président Macky Sall day ma ngay freiné ñenn ñi. Wotoog fonction dee su ko jëndati ci réew mi, nguur gi ci boppam day daal di loué, waaye cabinet bu président yi day daal di loué. Vox Populi ne gannaaw logement yi, moom nguur gi day ma nga daal di ciblé woto administratif yi. Dakar Times mel ni ku naan maan moo yey de, ndax nag crise énergie am na ci Europe, waaye tam crise ñam bu ñu dundee am na fii ci Afrique. Njëkk yi daal di yokku ci àdduna wërngal këpp. Président Macky Sall laaj ba Dakar Times samp ci moom mooy nan lay def nag ngir mën a yore réewum Sénégal wii mu jaar yoon. Le Soleil yéene kaay ne loo ci mënti dégg, 100 boo jël fii ci réewum Sénégal ci suuf yoo xam ne dañ leen di bay, 34 ya daal dinañuy yàqu yaxeet. Yenn yi saf na xorom, yenn yi mbënd mi daal dina koy laal, yenn yi nag suuf si si boppam meññeef gu leen dundal la ñu daal di manqué. Direct News ne ma boobu réew mi nekk ci guuta goo xam ni mar day taali, ay société minière yu nekk ci diiwaanu Kédougou fàtte ndaw ya, ndaw ya mer ba futu génn ci mbedd yi di xeex ak ñoom, wane seenu naqar ci taali pëna ak yeneen. Le Mandat yéen kaay daal di may xamal ne moom Aminata Touré day nekkoon fi premier ministre, nekkoon fi présidente bu Conseil économique, social et environnemental. Luñ ko mën a waxalit moom Aminata Touré xeer la goo xam ne mi ngi jëm ci biir maraakisu président Macky Sall. L'Observateur daal di may xamal ne Assemblée nationale day daañu tàmbaliti seen session unique, waaye itam ubbi seen année parlementaire. Lu gën a metti nag daal dinay door ci réewum Sénégal. L'Observateur moo ma ko xamal, ndax dossier yu tàng jër dana nag caxat-caxatee Assemblée nationale. Le Mandat ne bu leen fàtte ni Mimi Touré day mën national président Macky Sall. Bés bi Le Jour na ci ndorteeru session ordinaire bii dana nekk ab session boo xam ne du ordinaire, ndax kaa Mimi Touré di national Assemblée nationale, ay plénière, ay blocage yu budget it buñ moytuwul dana am ci Assemblée nationale. Omar Youm daal di xamle ni responsabilité opposition bi daal la ñuy xaar, fas yéene nag surveiller Mimi Touré. Aminata Touré war a dem ci Assemblée nationale tey, ne waa Benno Bokk Yaakaar sama ngañ ci ñoom faalew ma leen. Malick Kébé ne budget boo xam ne daal dañ koo def ci yaama neex, duñu ko wote tey na leer. L'évidence yéene kaay ne ma la ko neex te gën ci waa Géejawaay la El Hadji Ahmed Aïdara def ci ubbi teg l'école gii. Moom municipalité bu Géejawaay jaaree ko ci maire ba daal dina ni jébbal ab loo matériel scolaire bu am solo. CM ak lycée bu nekk ci Géejawaay jot nga sag wàll, muy ndimbal goo xam ne El Hadji Ahmed Aïdara jagleel na ko waajuru ndongo yi foofee ca Géejawaay, ci jamono joo xam ne réewum Sénégal ñi ngi dund jaxannam ak ouverture yoo xam ni métti na lool. Sud Quotidien sampub laaj daal di xamle nag budget bu Sénégal boo xam ne atu Yàlla sàkk day daal di yokku, fan la xaalis boobee di jaar? Yéene kaay bi ne tey ñu def mise à niveau, ndax Mor Gassama ci boppam daal dinay xamle ni ab budget nag ngir mu daal di jëriñ askan wi ñu koy yëg dëggantaan, li ci ëpp ci investissement lañ koy def, duñ ko def ci fonctionnement. Mais sa baabu ne li tax feeñul fenn moom moo di budget bi ci boppam dañu koo daal di xaaj, benn bi ñu daal di ko yóbbu ci salaire bi, beneen bi ci fonctionnement état. Askan wi nuñ koy yëgee? Yéene kaay bi ne ma desal ak man, ndax Air Sénégal moom gëm naa ni kenn mënta teree mu nërmeelu. L'évidence yéene kaay ne dëgg-dëgg nag ndax ñun mën nañ yor ab compagnie, ndax crise ba ca Air Sénégal day dafa waajul sax ngir daal di jeex. Boobu Walf Quotidien daal di sampub laaj, mel ni nag kuy wër ay nit, laaj nag ña nga xam ne ñoo daan faral président Macky Sall ak di ko rayal teeñ. Ku wax ci président Macky Sall ñu dal sa kaw, anañu mu di yu Cissé Lo, Mor Ngom ak Benoît Sambou. Laaj sampu na ci fu ñu nekk de.
L'Enquête quotidien ne booba day gauche ba mu ngi ci danger gu mar day taali. Parti socialiste xiiroo ak ŋaayoo fas ko yéen a yóbbu ardo. Ña nga xam ni seenu nguur ba mu jeexee tax na PS, AFP, LD, AJ ak PIT nekk ci guuta. Parti socialiste ak AFP ba mu xëccoo ndono moo leen nar a yóbbu barzaq. Le Témoin yéen kaay daal di dikkaat ci woolu gi ñu waroon woolu Ousmane Sonko ni ki démb, daal di koy déglu. Yéene kaay bi waat ne loolee lu naroon am la. Lan moo tax nag doyen des juges deltu ci ginnaaw? Laaj ba samp na. Waaye laataa altine gi ñu jëm, moom Ousmane Sonko day waroon nañ ko déglu, te ci alxamis gii la waroon nekk. Le Témoin yéene kaay daal di may xamal ne xibaar bi maa ko njëkk annoncé, te la am te des moom moo di dafa mel ni avocat Ousmane Sonko nag ñu ngi bëgg am dëgg ci doyen des juges, ndax xamaloon nañ ko ne laataa ngaa déglu Ousmane Sonko, mënta ñàkk nga déglu ñaar ñii, Sidi Ahmed Mbaye, waaye tam déglu capitaine Touré. Booba lii quotidien daal di may xamal ne ab sondage day wane na ni fii ci réewum Sénégal lu toll ci 17 waxtu daanaka askan wi dañ koy toog, duñ ko def dara, duñ ko liggéey. Le Mandat yéene kaay jox kàddu Seydina Seck, muy xamle ni ay défi ak i priorité mi ngi xaar diaspora bu réewum Sénégal. Seydina Seck ne président Macky Sall, jox ma nopp ma wan la yoon ngir diaspora jëm kanam. Jox la nopp ci wàlluk santé, ministère de l'Agriculture, justice, culture ak tourisme, économie, ministère des Affaires étrangères ak fépp. Seydina Seck ci Le Mandat daal di xam ne ni moom président Macky Sall day ay proposition ngi nii, bés boo ko liiree di nga xam ne lii mën na jëmale kanam diaspora. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne maître Moussa Bocar Thiam day ñëwoon na seet si waa groupe des médias. Moom ministre bi ñu dénk wàllu communication yees daal di xam le ni professionnalisme daal dëgg-dëgg moom la gis ci groupe des médias, rafetlu nañu toogee. Yéene kaay bi daal di koy nataaleeg Evelyne Mandiouba ak Simon Faye yu ànd ak ministre bi di tex tex maree. Laas yéene kaay ne ma ñu wax ci cancer du sein mi ngi faagaagal soxna yu bëri fii ci réewum Sénégal. Fatou Cissé daal di xamle ni dépensé naa 3 millions te ba tey gisuma ak tan. Docteur Fatma Guenoune bu Liska daal di xamle ni ci àdduna wërgal këpp, 100 soxna yoo jël, 80 ya mës nañ am virus bi nga xam ne nii mooy joxe wopp joojee. Faj nan mu wér mbaa mu dem, waaye daal mës nañ koo am. Les Échos yéene kaay xamal ma it Kaliphone daal dinañ koy tëj 6 weer kaso yoo xam ni benn ba lay tëdd, te coow la jeexagul de, ndax aji caara jaw mi nga xam ni génn na ci l'hôpital psychiatrique ñu koy fajee këram, ay avocat am daañu dugal yeneeni plainte yoo xam ne mën na topp Kaliphone. Les Échos ne ma ab policier la ab xale bu jigéen bu am 16 at tuumaal ne da koo sàkku. Policier bi daal di koy weddi ne dafa fekk kay xale bu jigéen bi sëy ak beneen xale bu góor. Libération yéene kaay ne ma Yoof Apexi, ab salon de coiffure lañ fa tëyee boo xam ne nii borom salon ba ci boppam moo fa doon jaay drogue bii ñuy wooyee volet. Ci benn yére la ko làqoon. Section opérationnelle bu OCRTIS daal di koy génnee. Xale bu jigéen ba xamle na ni 700 doon jaayee volet benn doom bu ne. Ka nga xam ne nag moo ko doon jox marchandise ba, xam nañ ko ba ñu ngi koy wër. Ak lu mën a am, mbokk yi, nan ñaan jàmm te di yendoog jàmm.